Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen defal tënkub xibaar tey mercredi di 23 novembre 2022. Ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Gannaaw bi nga xamee ne nag xibaar bi nga xam ne kon dañ koo joxe, ñu ne nag ab adjudant chef bu gendarmerie di wuyoo Didier Badji, nekk en service ci Inspection générale d'État, ak it sergent bi di wuyoo Fulbert Sambou, nekk ci Direction des renseignements militaires, ñu ne nag dañoo réer. Gannaaw bi xibaar boobu jibee nag, ki nga xam ne moom mooy procureur de la République àdduna jëmale ca, mu ne nag gannaaw daal bi ñu defee ab géolocalisation ci seeni téléphone portable, fañ leen mujjee gis daal moom mooy kon fa ñu mujjee daal nekk moom mooy falaise rocheuse yi nekk fële ca Camp Pénal. Ñu ne foofu nag nañ fa kon ab filet de pêche boo xam ne ñu ngi ko tàllal ak nag yoo xam ne daal dañ koy jëfandikoo ngir napp, muy crevette yooyu ñu cay def ngir napp. Wante itam fekk nañ fa li nga xam ne moom mooy ay dàll yoo xam ne ñoom ñaar ñooñu le ñoo ko moom. Fi mu nekk nii nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy unité d'enquête yi ak sapeur pompier, marine nationale daal mobiliser nañ leen ngir ñu wër leen. Boutique yi nga xam ne nag ñoom ñooy jaay détail fii ci Sénégal dañoo fas yéene sumb ab grève, ñu ne 2 fan tàmbali ko suba. Li ko waral nag moom mooy daal mesures yi nga xam ne kon nguur gi jël na ko ngir wàññi yëg yi, ñu ne arrangé wu leen, ndax sax ñoom amuñu woon temps pour daal préparer ngir mën a wàññi kon seeni njëgu li ñuy jaay. Ñu ne nag fi mu nekk nii ñoom sax dañuy jaay di ca perte. Loolu nag tax ñu mer ba fëtt kon ba ne daal dinañu banque seeni yoxo ci 2 fan yooyu. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek ab accident boo xam ne kon dafa am fële ca Nigéria. Nag lu toll si 37 personnes ñàkk ci seen bakkan. Ñu ne accident bi nag mu ngi amee si fu ñuy wax Maiduguri. Ñu ne nag ñaari bis yoo xam ne ay bis commerciaux la, ñoom ñoo fa mbëkkante ba sax tàkk. Ca ginnaaw ga it am beneen bis boo xam ne dafa ñëw dal seen kaw. Loolu nag di bilan kon bu métti. Nga xam ne nag moo fësal bile xibaar moom mooy responsable bu agence sécurité routière bu état bu Borno. Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek Jérusalem. Ñu ne foofu nag ab attaque à la bombe, ñaari attaque à la bombe kon moo fa am ci ay station de bus, ba sax benn nit ñàkk sa bakkanam. Mu am nag 15 yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu ba suba àllarba ji. Ñu ne nag mouvement palestinien bii di Hamas moom nag rafetlu na attaque yooyu, wante nag waxul ne moom moo ko def. Ca États-Unis nag, ab waay boo xam ne dafa yor ngànnaay moom daal moo tiré ci ay nit ba jot fa faat lu toll ci 6. Lu ko jiitu ay fan rek amoon na beneen fusillade boo xam ne kon amoon na foofu la ci États-Unis, ci foofu ñuy wax Colorado. Dañ koy jeexal xibaar sport. Fédération sénégalaise de football moom nag dëggal na forfait bi nga xam ne wax nañ ko ci Cheikhou Kouyaté mi nga xam ne dafa gaañu woon ci suñu match bi ñu doon amal ak waa Pays-Bas. Moom nag kon du mën a bokk ci match bi nga xam ne dinañ ko football ak waa Qatar, ñu war ko amal ajjuma. Ba léegi fédération xamle na ne Abdou Diallo mi nga xam ne it dafa amoon gaañu gaañu, moom nag fi mu nekk nii sax commencé waat na circuit de récupération, te sax dina mën a bokk ci entraînement bi ba suba tey bi. France mi nga xam ne nag moom mooy tenante du titre, maanaam moom mooy ki mujjee gagné lii di Coupe du monde bi, moom nag bésub démb la dugg ci compétition bi. Moom nag dafa dóor Australie dóor yu métti, 4 bi ci 1 la ko dóor. Wante nag ba match bi tàmbali sax xawoon na am ak tiitaange, ndax France comme ni mu tàmbale woon ci Coupe du monde 2018 noonu la tàmbalee waatoon, ndax dañ ko mëne 1-0. Kon ki nga xam ne moom mooy Australie sax moo njëkk a dugal, dañ leen dugal ca mujjantal ga nag ci la ñu revenir ci score bi, égaliser, wante itam dugalaat ñetti bi ba waral ñu gagné boobule match. Programme Coupe du monde, match tey lañ koy jeexalee. 10 heures GMT, Maroc mooy dajeek Croatie, 13 heures Allemagne dajeek Japon, 16 heures Espagne dajeek Costa Rica, 19 heures GMT Belgique dajeek Canada. Loolu ñoom tey jeex xibaar seen teewlu, ñu jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.